Rek daal di examiner demande yëkkati malaanuk kiirlaayu ay député yoo xamante ni dañ leen tudd ci li nga xamante ni moom moo di rek mbirum passeport diplomatique. Tàmbali na am coow ak nag jënnu kii di Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly. Moom jàpp na ni boobee commission daal di wuñu liggéey liggéey bu am sérieux, rax ci dolli amul benn document bu leen ni rek gën a indil ay leerange ci lu jëm ci wàllu dossier bile. Ñu teewlu ko ci.
Ajjuma à 10 heures pour ñaari député yëpp ñu mën leen dégloondoo ci heure bi. Te yaakaar naa loolu règlement intérieur Assemblée nationale permettre. Mooy dafa wax ni député bu nekk da nga ko war a déglu te moroom du ko fekke. Beneen bi, député bu nekk te bokk ci commission bi am nga sañ-sañu am accès ci document bi. Mais fi may wax ak yow, ku dul ay miiru ñing xamul lan moo nekk ci biir document bi. Même liir gi ñu ko leer sax des nañ ko comprendre, ndax juróomi accusation la ñu wax, te accusation yépp ni kat damay démissionner ci li nga xamante ne mooy commission ad hoc bi nga xamante ne Assemblée nationale samp na ko. Moo tax tey ma xëy déposé sama lettre démission ci bureau Assemblée nationale si Moustapha Niass pour wan ko ni ko bàyyi naa ci li nga xam ne mooy commission bi, ndax liggéey bi ñuy liggéey nekkul liggéey bu sérieux, nekkul liggéey bu leer, ndax dem nañ ba engagé wu sax ni nañu seetal benn député bi, taqal benn député bi, parce que biyaay lan bëgg maanaam seetal, ndax nee na rapport bi tudd ko lu bari.
Léegi ci wàllu woowu nag, tekki ndomba tànkam loolu nag doon na mbir moo xamante ne du événement bu ñu sukkandikoo ci kenn koo xam ne itam dafa bokk ci boobee commission, parce que rek daal dina jàpp ni Cheikh Abdou Bara Mbacké Dolly daal diwul nag comprendre ni commission ad hoc di doxee, ndaxte nekkul ni dangaa war a doon ab juge. Ñu ànd ci ak Alassane Balde.
Ak it lecture bu 5 minute dong lu jëm nag ci élément dossier bu Aymérou Gningue doy sëkk ni ay jafe-jafe ngir rek député bi di Abdou Bara Dolly Mbacké daal di tekki ndombol tànkam lu jëm nag ci commission ad hoc ba ñu daal di tekk. Beneen jàmbati bu mu ci dolli mooy rek lank bi nga xamante ni président daal na koy lank ngir xamal leen li nga xamante moo wundu ci boobule dossier. Mu jàpp ne loolee nag ab violation la ci consensus bi nga xamante ni amoon nañ ko ci biir boobule commission ad hoc. Waaye nag source bi nga xamante ni nag seq nañ waxtaan ak moom bokk ci boobule commission xam na ni nag amul leen lu fi jar coow, te mu jàpp ni génn bi nga xamante nag député bi génn ko ay caaxaan la. Moom mu jàpp ni nag assemblée du tribunal bi nga xamante ni rek foofee la ñu war a mën a àttee, ndax député yi du seen cër. Raf ci dolli te lu jëm nag ci secret instruction bi ba tax mu jàpp ni dossier bi warta mën a tàbbi ci place publique bi. Démission bu ni men bawoo ci boobule député taxul benn yoon liggéey bi daal di taxaw, comme ni ko article 34 bu règlement intérieur bu assemblée xamle, ndax commission bi am na lu toll ci 30 ci ay membres, bu ci kenn génne wàññiwul dara lu jëm nag ci liggéey bi nga xamante ni moom la ñu sumb ci boobee liggéey. Sax xamle nañ nag daañu ko doxalee ni mu waree. Bu fekkee ne ñaari député yi sàkku nañu ñu daal di yëkkati seen maraadu kiirlaay, loolee duñ ci am benn jafeñ-jafeñ.
Mu démissionné kon moom rek Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ci li nga xam te ni moom moo di boobee commission ad hoc, waaye teewul nag procédure bi ñu ngi koy continuer rek itam ci ni ko règlement intérieur bu Assemblée nationale daal di tënk, comme ni ñu ko defee woon ci mbiri Khalifa Sall ak kii di Ousmane Sonko. Dañ ci ànd ak Fatou Mbaye Diop.
Du lu bees démission membre commission ñi nga xam ne ñoo war a sëgg ci daal di teggi malaanu kiir lay am déet ci ay député bi ci mujj doon ba Cheikh Bamba Dièye ak Moustapha Guirassy daal di démissionné ci commission ad hoc bi nga xam ne moom moo waroon statuer ci immunité parlementaire bu Ousmane Sonko. Ginnaaw nag ay coowloo ci wàllu woowee, terewul liggéey bi yegg na li gën a sori ba ñu war a yëkkati malaanu kiirlaan bu Khalifa Sall. Maître Madické Niang tamit dafa démissionné woon ca commission ba, terewul liggéey ba dafa woyandi woon. Ci noonu sax la waa nguur gi daal di teg seen tànk foofu ne nag ñoom ñi ngi fàttaliku ba maître Madické Niang daal di démissionné, terewul mbir mi daal di nay wéyandi. Tey it loolu yàqul benn yoon liggéey bi nga xam ne war naa am ci commission ad hoc bi. Ba tax na sax ñu indi woon article 52 ci loi organique bi nga xamante ne nag moom mooy daal di prévoir lu toll nag ci 11 membre yi nga xam ne ñoo war a composé commission ad hoc bi. Tey nag mu mel ni ne boo mootul débat bi duñ ko posé waat ak démission Cheikh Abdou Mbacké ci commission ad hoc bi nga xam ne moom moo war a xool ci liggéey bi ñuy tàmbale ci yëkkati malaanu kiir laayam am déet ci ñaari député yi nga xam ne dañ leen di tudd ci ab trafic de passeport diplomatique.
Alaaji, may fàttali rek ni kon tey ci commentaire gi, faram fàcce gi, dinañ ci ànd ak Alaaji Mamadou Mansour Diop, ni ki noonu Abdoulaye Mbow ak Pa Assane Seck. Kon Alaaji nee nañu tàmbali ci Pa Assane Seck. Man de droite laa daan tàmbale, gauche dem droite. Sens aiguille montre.
Demal droite.
Kon ñu tàmbalee tey ji ci ndeyjoor ak Pa Assane Seck. Gis nañu kii di Abdou Mbacké Bara Dolly daal di démission ci commission bi parce que démissionné ci commission bi parce que jàpp na ni leer amu ci.
Bismillahi rahmaani rahim. Moom la ma àndal de.
Ca début ba ñu toll fi te xamoon naa nii lay mujjee. Ndeysaan, yéen bi fi mbiru Khalifa Ababacar Sall xewee, ñuy wax waxi immunité, lan moo xewoon? Procès verbal lu ñu waxtaane ca assemblée ba la wala lu ñu waxtaane lu concerné nit ki, boo xefee ci ay minutes mu ngi ci internet bi, mu ngi ci presse bi. Tey ñooñu ñooy waxaat non ci dossier bi, attention, loi bi dafay tere bu benn information génn. Lu ñuy nëbb ci lii ne fàng yéeme. Xamoon nañ nii lay mujjee malheureusement, te finalité bi dinañ ñu endormir, naxanteeg ñun, parce que chaîne la, du rek ñaari député ñoo am problème.
Mais jënam terewul commission ad hoc bi continuer di amal ay liggéeyam.
Yow Ndeye Khady, doo ma bàyyi. Xam nga technique ak règlement ak commission day lalu ci nit ñu dëggu, ñu am intention. Intention mooy déterminer acte. Dama la ne qu'on ne me parle pas de règlement de commission. On a parlé de députés qui ont fauté, dañu koy régler. Faute bi dafa grave ba nga xam ne sur le plan diplomatique, même au niveau international, te dinaa la si yokkal fu may tëjee. Duplicata sénégalais yi nekk fële ca France di traîner, amaana sa bos moo nga fa, amaana sama bos wala bosu keneen. Loolu lan la yu ni mel nag bu amee luñ ci nataka nataat, nee na leerul, nee na leerul, nañ ko dimbali leeral ko. Mais après on dit non, dañuy continuer liggéey bi, loolu du yàq suñu liggéey. Mais ban liggéey la?
Abdoulaye Mbow, ñooñ député am ni mu ko gisee moo di ne ñoom waruñu taxaw place su juge. Est-ce que kon ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci commission bi, kon ci commencement bi comprendre nañ li nga xam ne moo di fonctionnement wu commission ad hoc bi?
Non, mënuñu ko ñàkk comprendre, parce que itam bu leen ñu am commission ad hoc boo xam ne dafay statuer si li nga xam ne moo di jëm si lever, maanaam dingi marlaanu kirlaayu député bi nga xam ne moom la ñu bëgg ñu dingi loolu. Jurisprudence Ousmane Sonko mi ngi fi, jurisprudence su Khalifa Sall mi ngi fi, jurisprudence Barthélémy Dias, jurisprudence Omar, nu ñu koy waxatee sax ak ñeneen ñi. Donc bari na ay député yoo xam ne, da nga maam, génn nañu seen marlaan kiraay. Donc dugguleet Assemblée nationale 12e ak 13e liggéey si li nga xam ne moo di teggi googee. Waaye li am solo, xam nga moo di lan? Wax nga ko, dañuy topp li nga xam ne moo di procédure. Man damay jàpp ni du saa su ne pas Assane la ñu war a pratiquer la politique de la chaise vide. Des fois nag da nga cay bokk jëm ngir mën a am toutes les informations yoo xam ne yow en tant que représentant du peuple, boo taxawee si kanamu askan wi, di nga leen mën a jox les bons éléments par rapport ak li nga xam ne xaaral.
En amont, soo amul document yi lay permettre nga am information, mooy débat bi faussé na.
Non, je débat mënul faussé, parce que yow représentant du peuple nga, dañ la dugal ci commission boo xam ne lépp li nga xam ne moo di documentation bañ fay joxe, ala kulli al daa ko jot. Doo soo si jotul itam, yoon may na la nga génn, nga taxaw, nga wax ko, ñëpp dégg ko. Waaye itam sénégalais par rapport ak niveau de gravité de cette affaire là.
Te am na Communiqué bu jénn di wax ni ñëpp jot nañ document
Waaw, par rapport au niveau de gravité de ce problème là, defe naa ni baax na ñi nga xam ne ñoo si.